Ab néewam mu nekk ci saaku ci bassin de rétention bi ne ci ginnaaw hôpitalu CTO ci zone de captage. Muy mettit ak naqar jaaxal lool ñëmu dëkkaloon ni ki itam kuréel gi bootu imaam yi nekk ci Sénégal. Fatou Lay Mbaye Diop moo fa demoon.
Ci fii ci bassin de zone de captage bi lañu daal di fekk imam bi.
Wéeru ci canal bi rek seen ko teg, yaakaar ne saako buñ sànni la, ñii di werante nit la ak saako la ak ëmb buñ fi sànni la. Waaw, ñu ci ëpp nag jàpp ni daanaka nit la.
Ñi ko njëkk a gis jàpp ñu woon ne li nekk ci biir ndox bi ab nit la woon.
Am na benn xale bu jóge foofu ñëw, bi mu séenee xam naa yére bi mu sol muy jàllaabi bi mu sol mbaxana, am na kol goo nga xam ne si xañ na moom la daan teg ci baat bi, ñëw na ba ci ndigg li noonu biñ ko génnee. Xale bi ñëwoon ni kii sama papa la, mooy imaamu jàkka ji. Ñun ñëpp daal metti na, tiis nañu lool lool lool.
Nekkoon lu metti, surtout que ba doomam daal di waxee ne kii papam la. Ci quartier bu imam Thierno Tidiane Tall daal di dëkk, voisin yi nekk ci choc ba léegi.
Xalaatuñu ko. Réer na lundi après tàkkusaan, donc kenn xaarul woon nouvelle bu mel nii, kenn xaaru ko. Waaw, nekkoon imam di dox ci diine, di wax ci diine, jàkka ja këram daara.
Ci jumaa ji la doon jiite ba keroog rek ñu koy gëj a gis. Famille bi nag jamono ji di xaar autopsie ngir xool lan moo faat imam Thierno Tidiane Tall.
Association des imams et oulémas du Sénégal ba nga fa woon métit lu jëf ji te am yaakaar ci justice def liggéeyam ngir ñu xam ku ko boom. El Hadji Omar Diène, ñu teewlu ko.
Di ko ñaanal Yàlla yërmande wàcc ci moom. Ñàkk nañu ko baax, ñàkk nañu kenn ci ñun ci dogalu Yàlla suñu borom, ndax xamaguñu li ci biir yëpp. Ñu ñëwoon fii ci kër gi nag, ndax moom xam nañ ko moom ci boppam, ndax suñu membre la. Bi Yàlla dogalee lii tamit barka démb ba tey ñu ngi ciy seet, ñu ngi ciy ñaanlu, ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy dox ba sànq bi ñu jotee xibaar bi, ñu ñëw fii ci kër gi seet si famille am, bokk ak ñoom tiis bi. Li ci gannaaw Yàlla na ko Yàlla leeral ba ñu xam rek mu demee. Ump nañu, jaaxal nañu, bett nañu, ndax xaar ñu ko woon ci moom, ndax moo jiite takkusaan bi tàggoo dem di seeti beneen frère bi nekk Grand Yoff ki ñu doon waxal léegi ca marché ba la ñuy mujj am ay xibaar ci moom.
Di symboliser Simon ñàkk kaaraange gi nga xam ne actuellement moo nekk ci Sénégal. Imam bi nekkul benn menace tey bu demee ba ci propre quartier bi mu dëkk ñu koy boom di ko sol ci saako yi sànni ci bassin.
Lu doy waar, lu doy waar Mansour, lu doy waar, parce que lii kenn xalaatu ko woon. Amaana ba ñuy déclarer ne sax ay mbokkam gisatuñ ko, xëy na njortu wu ñu woon ne ci anam yi lañ koy fekkee. Donc ça veut dire que foofu danger la, foofu situation la boo xam ne war nañ cee mën a taxaw sëgg ci wut ci saafara sa nga xam ne moom moo war, parce que ku toll ni imam, il est innocent, non seulement innocent, mais du menace quoi, je veux dire du menace ci nit ba nit war ko mën a def yenn yi, parce que dañoo njortu amaana ne dañ ko rey. Te loolu nag bu amee dafay doy waar. Ah, xanaa peut-être di masaw ay mbokkam, di ko ñaanal moom mi nga xam ne Dem na.
dem na.
Di ñaan nag lii gëj fi, parce que imam El Hadj Omar Diène mi nga xam ne moo jiite imam ak ulema yu Sénégal nee na nañu fexe mbir mi leer, nañu fexe mbir mi leer ci imam Tall mi, mais nañu fexe également mbir yi di leer ci ñeneen. Heureusement nag dégg nañ ne police mi ngi ciy def ay jéego, parce que il faut quand même ñu xam yii waruñu ko bàyyi noonu. Ñi ko def, jëf ji ñaaw na, jëf ji jekkut. Kon war nañ leen mën a wër ba gis leen, teg leen loxo, yoon def la mu war a def ca ñoom ba mu mat sëkk, ba mu servir leçon ci ñeneen ñoo xam ne amaana lu ni mel dina traverser seen xel ba ñu koy bëgg a def ñeneen.
Ñàkk kaaraange partout ci kaw ñëpp itam, Mamadou Fofana, actuellement moom la ñuy dund.
Waaw, loolu day wane ne rek ne que ne ñun ñëpp daanaka kenn nekkul ci loo xam te ne ni lu la wér ne que ne am nga sécurité à 100%. C'est vrai que tey il faut reconnaître liggéey bu am solo bi nga xam ne force de défense et de sécurité ñi ngi koy def, daanaka lépp seen kéemtalaay kattan ñu ngi ci, mais nit ki nga xam ne day toog nas palangam ci ne ah man de Hadj Mansour mii de bu ma xëyee kat wala suba de dinaa def nii, dinaa def ne leen nangam ak nangam, lal say pexe de telle sorte que Di nga mën a peut-être li nga bëgg nga mën ko def. Gis nañ bijoutier bu fi xëy dem di fay ko ci bor. Na mu mujjee moom mooy ci biir otoom ñu dugal ko ci biir saak. Donc loolu yëpp ay problème la, parce que loo xam ne nit ki da koy prémédité ci loo xam ne yow xaaroo ko ci moom wala xalaatoo ko ci moom, loolu problème la. Donc de toutes les façons, je crois que police déjà am na un peu avance bu mu am ci mbir yi, ci loo xam te ne nii kat dinañ ci am, xam naa lu gën a leer fii ak heure yi ñu jëm wala ci jour yi ñu jëm. Beneen bi di xam naa ak certificat autopsie bi tey jii nii, bu ñu ci jotee de résultat yi plutôt, dinañ mën a xam fan la wàññeenti du mujjee ki gëtam.
Mu nekk lu doy waar. Ñu wax ci affaire Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, procès ba dàq nañu ko ba 16 ci weer bi ñu nekk. Bu ñu sukkandikoo ci défense bi, muy avocat yi Ousmane Sonko, nee nañu seen client jotul convocation. Ah kay, la parquet bi wax jot yóbbu nañu fa convocation jox ko waa DIC, mu ni du ko jël, ñu jox ko gardien ba ci buntu këram. Abdou Aziz Sow ci ay leeral.
Procès bi ñu mujj koo dàkk ba 16 ci weeru février. Loolee nag avocat yi Sonko yi ñoo ko sàkku. Buñ sukkandikoo ci ñoom, ñu ne seenub client jotul rek citation bu tax mu waral ñëw ci kanamu tribunal bi. Loolee nag parquet bi dàkk na ko. Buñ sukkandikoo ci procureur bi, mu ne ab élément wu dikk moo dem kër Ousmane Sonko ngir jébbal ko boobule citation. Ci noonee leaderu Pastef bi ne nañu ko jox gardien bi nekk ci kër gi, ñu jébbal ko ko. Lu ni mel partie civile bi dëggal ko ne Ousmane Sonko jot na citation. Li ñu wax kon amul fenn fu mu tegu. Gannaaw kàddu yooyee la tribunal bi renvoyé bi lépp procès. Ousmane Sonko ñu toppee ko wax ju ñaaw ju mu teg ci ndoddal ku muy accusé ki, waaye itam saaga ak faux ci document administratif. Tey jii ci tribunal bi Ousmane Sonko tegu fa tànkam. Mame Mbaye Niang la ñu fa gis ci ay kàddoom, mu ne yaakaaroon na ni bu am njàmbaar tey jël tuuma teg ko ci nit, buñ la woowee ci tribunal da nga fa nekk ngir indi say preuve. Preuve yooyee sax mu ne moom loolu rek lay xaar jëm ci lu Sonko ne rapport IGE dafa épinglé Mame Mbaye Niang ci luubal jëm ci mbirum Prodac.
Alors Mamadou Fofana, foofu la fi mujj ci atteb démb bi ñuy xaar 16 ci weer bi.
Waaw.
Ci weeru février alors.
Waaw, gaa ñi nee nañ jotul convocation, parquet nee na jot na convocation, yëf yi mujjut am démb. De toutes les façons, lu ci mënte am, nee nañ le 16 nañ ko dàkkandi, dina fekk xam naa ne convocation bi nga xam ne moom nañuy ping pongante dinañ ci dina leer. Gis nañ loo xam ne brandir ko sur le net ak yooyu, mais li ci gën a am solo moom mooy peut-être moi je ne voudrais pas danser plus vite que la musique. Lu ci mënti am, moom Ousmane Sonko taxaw na wax ne kat les Mame Mbaye Niang lu jëm ci moom, ci lu jëm ci wàllum Prodac lam ca teg, ñëpp dégg nañ ko. Jàpp moom it wax na ne am na ay preuves yu wane ne que ne Mame Mbaye Niang luñ koy sosal ni moom moo ko def. Donc loolu je crois ci kanamu juge bi nañ koy àtte. Peut-être man mënuma nekk juge bi à la fois ci yëf yi, nekkuma mbirum yoon moo tax donc du ma ci mën a avancer. Maintenant nag bu ñu demee ba le 16 bañ ci cëppaandaw ko ba ñu xam fu wànnent mu gëtam, su boobaa dinañ ci mën a commentaire ak yooyu. Mais am na benn fait boo xam ne quand même alaaj il faut ñu souligner ko. Démb ci kaay wuyu tribunal, yoon may la sañ-sañ, mun nga teew comme mun nga bañ a teew. Ci affaire délit la, dégg nga, am nga ay avocat ñu war la mën a représenter. Même bu fekkee ne yow teewoo fa tamit, ci doxalinu audience bi am na yenn sañ-sañ yoo xam te ne nii may na ko juge bi ci li nga xam te ne nii moo di ne peut-être sa doxalinu ay avocat ci dinañ wax wala duñu wax, parce que yow mu fa war a teew teewoo fa. Mais woo nañ nit ki, pourquoi encercler këram, teg fa ay takk der, nit ñi bu ñu bëggee doxe seen soxla tiit nan la? Parce que kaawu Mame Mbaye Niang ak mbirum Adji Sarr bokkul. Kon donc bu fekkee ne loolu dafa am, mais nañ ko bàyyi, moom mooy xool bu bëggee wuyu ji baax na, bu bëggul wuyu ji moom la. Mais encercler këram ak ay policiers yu dul jeex, dégg nga, ña fa dëkk tiitati, seen doom yi du ñu mën a dem, du ñu mën a dikk ci procès boo xamante ne ni kat yoon may na nit ki bu ko neexee mu teew, bu ko neexul bu mu teew. Loolu kay kon wasalaam. Yéen bu leen neexee dem leen ci tali bi, parce que lan ngeen bañ moom mooy entrave ci dem beeg dikk bi, lan ngeen bañ moom mooy nit ñi war a doxi seen soxla mënuñu doxi seen soxla, mais ngeen mun fa reñu faire le régner l'ordre. Mais quant à encercler këru nit ki ci loo xam te ne nii procès boo xam te ne nii kat mën na woy ji, yoon may na ko, mën na bañ a woy ji bu ko neexee, parce que am na ay avocats yu ko fa teewal. Loolu yëpp moom mooy xool, mais loolu c'est waaye jaru ko fa. Beneen bi di tamit, xam nga mbir tamit il faut ñu koy càmbar mu leer.
Mbirum Mame Mbaye Niang moo tege, mais moom Ousmane Sonko am na ñoo xam ne tamit da leen clamé ci yoon. Nañu jéem a tamit xool nu ñu mën a vider yooyu dossier aussi, parce que loolu tamit day tax, dina tax nit ñi au moins seetlu bu ñuy am moom mooy kat ne gars ñi vraiment ñi ngi doxee doxin boo xam te ne nii kat li ñuy wax di leen ko tuumaal way justice boo xam te ne nii jaarul yoon, nangam ak nangam au moins. Mais am na ay dossiers yoo xam ne moom moo plainte ñenn ñi, mais nañ ci donner suite, wax ne kat ah woo ko Ousmane, yow yaa plainte diw, di ngeen dem ci kanamu juge, di ngeen dem ci kanamu àttekat bi. Bu ko defee kat au moins nit ñi dinañ mën a am benn aisance par rapport ak yenn yi. Mais bu fekkee ne dañuy instruire yi dossier, yeneen dossiers yi tardé wala muy yéex te ñu war ko inscrire, su boobaa instruire, su boobaa xelu nit ki kat dina tey ci yu bëree bëri. Donc yooyu noonu yëpp dafa nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, te foog naa ne jàmm aussi dafa gën, parce que bu fekkee nit ki am na droit dem wuy ji comme am na droit bañ a dem wuy ji procès digganteem ak Mame Mbaye Niang, mais gisuma tey la présence des forces de l'ordre cité kër góor gi nga kii ko ñoo war a dem du ñu dem, xale yi du ñu jàngi, ainsi de suite. Donc loolu mën nañ ko.
Simon, la nga jàngat ci procès bi ñu dàq ba 16 février?
Ah, xanaa ñu xaar le 16 février ndax Sonko dina teew ou pas. Comme jiital nañu ne jotul convocation, donte parquet beeg partie civile bi nee nañu convocation bi am na ba génne nañu firnde, ñu xaar peut-être le 16. Mais leneen li ci jara jàngat mooy ñu bëri dañoo jiitaloon aspect diffamation. Diffamation bi la ñu gënoon a jiital, mais leer na léegi ne du boobu kese, parce que faux et usage de faux ci ab document mooy bi nga xam ne moo indi coow li sax, mooy rapport bi Sonko ne moom moo épinglé Mame Mbaye Niang ci Prodac bi, parce que Mame Mbaye Niang dafa jàpp ba léegi ne rapport boobu amul rapport bu ko ci épinglé, loolu la jàpp. Kon bu ko Ousmane Sonko génne, peut-être avantage am la, bu ko génnewul tamit xëy na risque la ci moom. Leneen li tam mooy injure publique, parce que amaana dégg nañ ko ca ba mu cay wax ak na mu waxee ak ñamu doon waxal, ñoom tam ñoom Mame Mbaye jàpp ne xëy na am na ñàkk wor ma ci biir, loolu tax ñu rax ci injure publique. Mais lii yëpp boo ko xoolee, Mansour, moo lay wax rek espace politique gu Sénégal ni mu demee tey jii, ni mu demee tey jii, parce que gaa yaa ngi fantasiro fu ne, opposant, pouvoir, ku ci nekk noo mën a fexe ba jekkoo sa morom rek nga def ko ko. Te loolu nag defe naa dañu war a montu yenn yi. C'est vrai que nag yenn coow yi dafa war a leer comme ni ko Mamadou Fofana waxee, mais peut-être bu ñu tolloo ci war a sore ci yëf yi nañ def attention. Mais quand même lii na leer, parce que ay tuuma la yoo xam ne xëy na Ousmane Sonko teg na ko ci kaw Mame Mbaye Niang, te Mame Mbaye tamit bëgg na xëy na seetal deram.
Simon Pierre Faye, ñu wax ci haute cour de justice wala cour de justice de l'Union économique monétaire ouest africaine, UEMOA. Am na président bu bees, mu ngi tudd Mao Sémou Diouf. Tànn nañu ko, ay naataangoom ñoo ko tànn buy mandat ñetti at. Takkal nañu ko ndomba tànk gi ca Ouagadougou nekk ca Burkina Faso. Fàttaliku leen ni 2016 nañ ko nommé woon juge ci wàllu République bu Sénégal, ci mu représenté cour de justice bu ca UEMOA ci mandat bu am lu toll ci 6 at. Moom Mao Sémou Diouf, mu ñu renouvelé ko 10 fan ci weeru janvier 2023. Ay naataangoom ñoo def lu mel noonu. Fàttaliku leen ni nekkoon na doyen des juges d'instruction ci tribunal régional hors classe bu Dakar 2008 ba 2015. Lu mooy loolu itam bokk ci ñi doon xelal président Macky Sall ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu yoon, muy wàllu juridique. Macky Sall dellu soit na ci polémique yi am ci wataraay bi, ci ndaje bi nga xam ne dañ ko jagleel wàllu infrastructure ci Afrique gi yépp, te am ay njiit réew yoo xam ne fekke si nañu ko. Ndaje mi ñu koy amal ci Diamniadio. Ci kàddoom day am jaaxle leen yenn saa yi. Ci kàddu yi ñenn ñi dafa mel ni benn xemmemteef rek la ñu am, muy saboter lépp lu ñu taxawal ci Afrique, surtout fii ci Sénégal. Ma ngi indi ay leeraange kon ci li ñu doon wax naan TER bi Sénégal moomu ko ak yu mel noonee. Ñu teewlu aslëf ci kàddu yi président Macky Sall.
Un projet entièrement.
Projet bi xam ni état Sénégal moo ko financé ba noppi, recruter nag compagnie bu yàgg lool ci mbir mi, mu koy doxal ci nu mu gën a ñoŋee nag, ànd ak kaaraange passager yi di nga xam ne ñoom ñoo ci voyagé, ñu nekk nag ñoo xamante ne dañ leen ci aar ndax sécurité ba la ñu ci xalaat. Loolu nag di jur ay coow saa su nekk nag. Loolu nag mooy tardeel Afrique.
Ndax dañuy jug di dogat dogate suñu bopp ci jamono bi nga xam ne am na ñoo xamante ne ñu ngay xar seen tànku tubéy ngir di liggéey ngir lu jëmale ëllëg Afrique. Ñenn ñi dañuy toog ca pegg ga, taxaw fële nag rek di faq jëf. Man biir na ma ne Afrique amul lenn loo xamante ne mën na ko ñeewee yeneeni réew yi. Mën nañoo def ba nga xam ne suñu continent bi gën a dàq ci yenn ci continent yëpp.
Ndax mën nañ caa yegg, Simon, suñu continent bokk ci continent yi gën a yi dàq ci monde bi?
Yéene la, pas-pas la, waaye def naa dina xaw a jafe. Dina xaw a jafe parce que xëy na Afrique ba léegi mi ngi wut koom, mi ngi wut lu koy may xëy na mu mën a tolloo ak yeneen réew yi ci wàllu infrastructure. Infrastructure nag, boo ko waxee, bëri na. École ci la, kër docteur ci la, ay hôpitaux, ay tali ci la. Le TER bi nga xam ne moo waral coow li Sénégal ba Macky Sall di ci tontu, xanaa loolu la ñuy naan tontu du forox, ci la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafay jëmmal tolluwaayu Afrique ci biir àdduna bi, tolluwaayu Afrique surtout, ndax mën na di diirante mbagg ak yeneen réewu tubaab yi, yeneen réew yi nga xam ne peut-être moo ñu ëpp koom. Fa laa waxee ne xëy na koom googu la Sénégal di wut, mais Sénégal ak Afrique, parce que sommet bi, agence bu développement bu Union africaine, Macky Sall nekk président en exercice, ñoom ñoo ko organisé ànd ci gouvernement bu Sénégal. Xëy na tam réew yooyu dafa am lu ñu mën a jànge ci Sénégal, mais Sénégal tam war a tax war a jànge leneen ci ay réew yoo xam ne xëy na gën nañu situation. Loolu il faut également ñu reconnaître ko. Mais lu ci mënti am ba des, Afrique tey jii li mu yaakaar également mooy ay partenaires yuy jóge bitim réew. Ay partenaires tamit xëy na yu nekk fii Afrique, doomu Afrique am seeni alal, am seeni koom, mën ko cee def. Donc tant que yaa ngi yaakaar tam ci bitim réew, jàppal ne xëy na bitim réew def na jéego yoo xam ne yow dabugoo ko. Donc foofu la enjeu bi nekk tey jii. Pourquoi toujours ñu war a yaakaar bitim réew pour mën a soqali sunu continent, sunu diiwaan yi, sunu ay réew, alors que xëy na ñun li ñuy wax tout le temps, lépp li Afrique soxla mi ngi fi, mais mi ngi fi te mënuñu ko jëfandikoo? Loolu tamit beneen erreur la. Beneen taxawaay la boo xam ne sunu dirigeants yi war nañu mën a xool foofee. Te tamit bu fekkente ne lëkkaloo nañu ak waa bitim réew ngir tabaxal ñu ay jumtukaay, ñun nañu xam lan la ñu bëgg concrètement, mais surtout lan moo nar a nekk suñu diggante ak ñoom, parce que bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw di investir fii sa biir réew, mais finalement ñoom ñoo lay dicter na nga koy defee, ña koy yor ak na nga koy gérer.
Koy doxalee.
Te loolu yëpp problème la.
Maam, est-ce que mën nañoo egg ci Afrique am ci ay jumtukaay loo xam ne xëy na dootul ñee kenn?
Voilà, gis nga démb njiitu réew président Macky Sall bu muy wax, nee na recul dafa am gannaaw bu ñu defee ab jàngat ci rapport annuel bu infrastructure yi, ñu ni biti réew nu muy investir ci réew Afrique yi, koppar ba mu fa daan dugal daanaka dugalatu ko, ndax recul lu toll ci 39 milliards bu nga xam ne moom la ñu noté. Loolee dafay firndee ne kon àbb bañ daan faral di àbb ngir mën a, wala nit ñu daan imposer seen xaalis di ñu ko abal, di ñu ko lebal ngir mën a investir fii, mi ngi commencé wàññeeku. Bu commencé wàññeeku, ça veut dire tout simplement que ne réewi Afrique ñi ngi tàmbalee dem di mënal seen bopp, di investir seen bopp sur fonds propre, donte nag dañu nekk ci réew yu nga xam ne nii kenn mënul demal sa bopp. Mondialisation la ñu nekk. Ñoom waa biti réew, bu ñu lebalee seen koppar, c'est parce que dañ see gis seen njariñ. Daanaka ñoom rek mën ñu demal seen bopp. Boo jëlee Sénégal, lépp lu nga xam ne dañu ko fay liggéey ci lu baax, ñu ci bëri day delluwaat sa seen i dëkk. Du coup ñoom ci boppam ñu ngi lebal, waaye ñoom ñoo ñu gën a yittewoo lebal googee nga xam ne ñoom ñu koy def. C'est Afrique nag, su ma sukkandikoo ci rapport bi nga xam ne def nañu ko, ñu ngi koy tàmbalee xam. Donc ñu ngi tàmbalee defal seen bopp. Mën nañu dem ëllëg ba nga xam ne ñun duñu soxlaati seen xaalis. Du moment rawatina fii ci Sénégal, bu ñu demee ba suñu pétrole bi, suñu gaz bi, wala lépp lu nga xam ne suñuy ressource naturelle la, dem nañ ba di ko exploiter suñu bopp. Koppar bi si bi nga xam ne moo ciy génne, soxlaatuñu kenn lu dul ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Yaakaar naa ne dinañ dem ba nga xam ne ñoom duñu soxlaat seen xaalis, amaana sax ñun ñoo leen yabal.
Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Président Macky Sall itam fàttaliku leen ni kàddu yooyu mi ngi ko yëkkati ci ñaareelu ndaje bi nga xam dañ ko jagleel lu jëm ci wàllu fi ni ñuy financé infrastructure yi nekk ci dendub Afrique bi. Bari ay njiitu réew yoo xam ne fekkee nañu ko. Ci wàllu infrastructure la ñuy des ba léegi, xool fi chantier yi toll ngir xeex wàllu mbënn mi ci Kër Massar, nga xam ni def nay avancement. Nee nañu lu jigee daanaka ci 100 milliards investir nañu ko. Waa projet ñoo def loolee. Issa Diop jàpp na ni lépp dana sotti xëy na balaa ñoo yegg ci nawet bi ñu dëgmal. Idrissa Diémé ma nga woon ci visite ba.
Mu amal ay tànk nemmeeku ngir xool tolluwaayu liggéey bu ñeel wàllu gestion des eaux pluviales ci Kër Massar. Issakha Diop di jëwriñ bu ñu dénk wàllu inondation di naan xelam dal na.
Mu ngi am ay jéego yi am solo. Li tax nag ñu tàmbali ko ci teel teel bi ci at mi, ndax dès le mois de janvier la ñu jóg taxaw Pour fépp foo xam ne projet am na fa, ñu mun a def un suivi. Mu ngi avancé, ndax am na ay jafe-jafe, ndax du ñàkk ñu fexe jafe-jafe yooyu nuñ ko mën a saafara.
Mu ànd ceeg préfet bu Kër Massar, sous préfet bu Malika, maire bu Kër Massar Nord, niki noonu itam au conseiller jëwriñ ba insisté lu jëmee ci wàllu kaaraange ci yooyee bassin, gannaaw ba sax ñetti nit jotee lab ci bii le département.
Waxtaan nañu ak ñoom, ñu xamal ñu ne ñu bassin bu ñu ci def, dinañ fexe matuwaay yi nga xam ne yëpp ñoo ci war a ànd ci wàllu sécurité, dinañ ko sóoraale, muy ay mur de clôture, bu laajee éclairage ak yeneen disposition, fexe ba askan wi bassin yooyu noonu nekk solution pour ñoom, mais mu bañ a nekk problème.
Ñu yaakaar ne rek ak lu ëpp 100 milliards ñu dugal ko ci ñaareelu phase projet, duñ gisati benn yoon ay junne junne njaboot génn seen kër di daw mbënn mi ci biir le département bu Kër Massar.
Idrissa Diémé, ministre bi yor lu jëm ci wàllu waajtaayu ndaw beek taw beek inondation yi, wax na itam ci ñaax gi muy ñaax nit ñi ñu entretenir li nga xam mooy ouvrage yi, bañ di ko yàq ak lu ñu jot sànni caak yu mel noonu, ndax bëri na lool lu muy xajamal ci seen liggéey. Isaaxa Diop, ñu teewlu ko Idrissa Diémé.
Ñi këpp ay mbalit ci ay canal, ñi koy fatt, ñi koy tabax, ñiy jël di sotti ci bassin yi, yooyu yëpp dafa am sans travail de sensibilisation bu ñu war a def, travail de formation boo xam ne dañu bëgg communauté bi yëpp jàpp ci. Beneen bi nga xam ne aussi ci volet programme waajal nawet bi mooy ñu fexe ba collectivité territoriales yi, mooy bokk moomeel yi, ñoom aussi ñu fexe organiser wu taxawal ay li ñuy wax ay plan de contingence. Dañ koy waajalee fa ñu jëm, xam ne dina yegsi, balaa moo yegsi ñu xam fan la jafe-jafe bi nekk, lan moo ko war a saafara, ñan ñoo ci war a taxaw, kan moo ku nekk, lan moo ci sa rôle.
Simon, ndax mën nañu am yaakaar ci xëy na nawet bu Sénégal inondé wul?
Dina jafe, dina jafe. C'est vrai que nag ñoom xëy na ñu ngi def seeni ay pexe, seeni ay pexe bopp, te xëy na ni ñu jóge nii sax teel a waajal yëf yi, ñu ne xëy na loolu mën nañ ko dégg, parce que teel a waajal quand même nawet bi des na ay weer, 6 weer, 5 jëm 7 weer ci kanam. Mais man li may faral di wax rek, jumtukaay yii ñuy tabax, plan décennal bi def naa jeex na, ñu ngi ci beneen deuxième phase ak milliards yi ñu ci def, mais saa yu tawee rek nga ñoom ñu xam ne lépp dëgg la, parce que jumtukaay yooyu tabax au fur et à mesure nawet bi di dem, c'est vrai que ci yenn gox yi ñu ne am na xëy na lu mu ci saafara, mais dina jafe trop inondation yi nga xam ne toll nañu léegi ci beneen phase, beneen cycle climatique ak changement yi am ak yeneen ñuy dégg yëf yi feneen, dina jafe Sénégal mucc ci. Mais nag kon nañu tabax jumtukaay yoo xam ne wóor na leen ne dina durable, wóor na leen ne li ñuy séntu ci kanam dina ko attan. Mais bu dee da ngaa tabax ay jumtukaay yoo xam ne situation bi fi ne peut-être méngoowul ak ñoom, dina xaw a jafe. Donc ñoom liggéey bi foofu lañ leen di xaare, ñu xaaraat leen, nattaat leen, bu nawet bi ñëwee rek sunu borom bu defee ñu xam ndax lii seen yéene, lii seen pexe dina ànd.
Alors mën nañu am yaakaar am solution foofu na.
Moom xam nga ministre bi mi ngi wax, ñi ngi wane ay image. Serigne Mbaye Thiam dem na fii Kër Massar, dalal xel yi, way travaux yi jàpp nañ ne dina yegg balaa nawet bi, nangam ak nangam. Alaaji, ba fu mu toll nii travaux yi la fa Yàlla xam doy na. Gis nga bu tawaatee Kër Massar dinañ tëmbaat. Parce que li nga xam ne moom nañ ca war a doxal te muy yoon te ñu war ko wax askan wi te muy dëgg, loolu nañ ci dul def. Kër Massar liggéeyam du benn at, du ñaari at, du ñetti at, parce que dafa bëri ay gox-goxaan yu fa nekk yoo xam ne dañuy taa, cité Camille Basse, Jaxaay, nan la tuddati, Alaaji Paate, ainsi de suite. Mun naa la limal fii ay zone yoo xam te ne nii ay bas-fond la. Loolu mënoo ko liggéey ci benn at, mënoo ko liggéey ci ñaari at. Il faut dire la vérité aux populations, ne leen ne sa waay fii ngeen dëkkee kat zone la boo xam ne day am ndox. Ñun état la ñu ca war mu di ne taxaw pour jéem a xool nu ñu mënee bu tawatee dootoo leen am ay jafe-jafe. Mais sa waay dafa laaj ay liggéey. Liggéey yi nag nekkul rek ci benn bés lay sot wala ci benn at wala ñaari at, parce que loolu day tax ëllëg bu tawatee, bu nit ñi nekkee ci jafe-jafe sax, dinañ xam ne lii kat waxoon nañ ñu ko. Léegi nag ay alternative ni ñuy ut en attendant travaux yegg, bu ko defee léegi les inondations nekk un vieux souvenir pour ñun. Mais boo waxee loolu, boo ñëwee fii gëmloo ne way affaire yi mi ngi ci état d'avancement boo xam ne bu tawee nit ñi dinañ kii, loolu ça pose problème. Loolu benn la. Ñaareel ba, li muy wax les bassins de rétention, demal bu Gunaas, demal bu Jidda Caaray Kaw, demal bu nekk bassin bu nekk fële ca Bagdad, mais alaaji ñax ma ma nga ca kaw.
Waaw, yéen bu fekkee yéen a war a entretenir bassin, def curage bi, def ci sécurité bu ci war, mais defoo leen ko. Mais population yi boo leen sensibiliser wul te taxaw ci loolu, mais foofu dañ koy def déversoir d'ordure. Mais loolu moom mooy problème bi, parce que bu fekkee ne yéen jëloo leen matukaay buy wane ne kat lii dafa am solo, dañ leen ko tabaxal parce que mooy permettre bu tox ndox mi ñëwee ñu mën ko utali yoon mu mën a jaar fii dugg fi, bu ko defee ndox mi dootul nekk ci seen kër. Mais loolu koo ko wax ku ne jël mesure ya ca war, su boobaa duñ ko def. Mais bassin de rétention yëpp pratiquement la ca war gaa ñi defatuñ ko. Waaw, léegi kon askan wi ñoom dañuy jàpp ne ni fii moom comme dañ mën nañ ko jël di ko am di ko tonne mbalit di fa sànni. Donc yooyu ay wax la yoo xam te ne nii ak ay taxawaay yoo xam te ne nii dañ ko war a am par rapport ak li nga xam te ne nii moo jëm ci population yi. Di leen wax dëgg, di leen xamal ne li ñuy liggéey seen liggéey bopp la, jël les dispositions ak mesures yu ci war pour conserver justement ces réceptacles d'eau, parce que le bassin de rétention dafa am solo. Ñun amuñu fu ñu jaarale ndox mi. Et li nga xam ne moom mooy paradoxe bi mooy ñu ngi à quelques mètres de la mer. Loolu kenn mënu ko comprendre ba léegi, pourquoi à Dakar ñi di patauger alors que ñi ngi à quelques mètres de la mer? Parce que manque de volonté politique am na ci, wala bëgguñu jël des travaux yi nga xam ne ci suuf la jëm, nit ki du ko gis, doo ko mën a politiser pour nga mën ko génne. Donc loolu ay xalaat la laaj ak volonté politique pour bëgg a régler mbir yi, parce que boo jàppee ne damay investir ci suuf muy dem, nit ñi duñ ko gis, day tax ëllëg sur le plan politique du ma mën a récolter ay dividendes, ça pose problème. Or liggéey tey dafa am loo xam ne da nga koy liggéey nit ñi gis ko, mais lu jëm ci améliorer conditions d'existence des populations aussi, mais waroo ci xaar ay woy nañ ma ci fal wala nañ ko gis mu ne fàng na daj.
Natango ministre bi lu jëm ci wàllu logement ma nga ak itam urbanisme ak logement ak hygiène publique, Abdoulaye Sow ma nga woon ci diwaanu Sédhiou ngir jiite fa ndajem xool projet programme département bu Sédhiou ci wàllu logement ak itam luñ fa mën a tabax ngir gën ko yombal, muy ndaje bu am solo ak programme yoo xam dañ ko jagleel atum 2023. Ñu fekk ci Sédhiou Ibrahima Diallo.
Ci atum 2023 dinañu saytu lu ñuy duppee plan directeur d'urbanisme bu Sédhiou ak bu Marsassoum. Lu ni mel Abdoulaye Seydou Sow xamle, mi nekk ministre de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique, mi présidé woon si Sédhiou benn forum territorial ci ay projet ak programme ministère am, waaye itam ci ay action yu nga xamante ni nar nañu leen réaliser ci région bu Sédhiou.
Ci 2023 bi, Sédhiou nga xam ne capitale régionale bi dina am plan d'urbanisme. Marsassoum nga xam ne moom tamit daté na de 1984 te muy laaj koppar yu gën a bëri, boobu tam dinañ ut koppar yi pour mën a jàppale commune Marsassoum. Diannamalaar yi nga xam ne urgence bi cité nañu ko foofu, dañ leen jox priorité.
Ci bu muy xuus ci waxtaan bi, kii di ministre maire bu Kaffrine xam ne ni itam am na yeneen action yu nga xamante ni dañu aju ci réalisation ay édifices religieux, waaye itam ci construction ay logements sociaux ba ci ay recrutement ay agents.
Mooy dëkk yu nga xam ne dëkku diine yi, waaye au moins ñu jël ci ñaar. Ci mbirum logement, HLM engagé wu na def au moins département de Sédhiou 50 logements, te 25 yi danañ ko démarrer ci 2023. Ci xëyu ndaw ñi, surtout ci environnement, 375 agents ñu mën ko yokk ci région de Sédhiou.
Lii di accélération dossier lotissement yu région bu Sédhiou ak plan d'aménagement bu établissement public de santé de niveau 2 bu Sédhiou ba ci ay équipement lii di communulé ci wàllu matériel de nettoiement nekk na tam yeneen question yu nga xamante ni kii di Abdoulaye Seydou Sow, nekk ministre de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique, jotoon na addu ci.
Ibrahima Diallo. Ci diwaanu Saint-Louis doon nañu màggal ni ki démb li ñuy wax gox yi nga xam ne day guus. Mu nekk nag lu am solo ci bu ñuy càmbar lu jëm ci li tubaab di wax écosystème, mooy li tax ñu amal fay ndaje ngir gën a ñaax nit ñi ci wàllu boobule, ak itam bu fekkee fonk ñu te xam maîtriser gox ba ñu dëkk itam yenn conséquence la mën a def. Colonel Assane Ndoye lañ ci déglu ci am njàngatam ak Babacar Niang.
Tey jii nii dafa am thème ba nga xamante ne bii moom la ñu jiital ci suñu célébration, comme nuñ koy waxee ci wolof rek, mooy jot na pour ñu defaraat suñu zone humide yi nga xam ne moom la ñu yore. Mais dañu xool ne dafa am ay jafe-jafe yu bëri ya nga xam ne zone humide yi dañu confronté wu ak ci jafe-jafe yooyu. Am na ya nga xam ne ci nit la jóge, mais am na ya nga xam ne ci wàllu changement climatique la. Parce que rôle ba mu daan joué tey, rôle boobu dafa menacé ndax action yi nga xam ne ñun ñu ngi koy def en tant que humain. Boo xoolee zone humide dafay jouer fonction de support parce que dafa am biodiversité bu mag bu nekk ci biir, muy jàppale ñu mag, parce que boo xoolee maraîchage bi ñuy def ak yooyu yëpp ci zone humide lañ koy defee. Te loolu yëpp tey nit ñi ñu ngi koy ràmbale di dëkk ba nga xam ne day wàññi ci lu bëree bëri li nga xam ne moom la doon jariñ askan wi.
Mambay Tëngéej bu dul woon lac ya ca Saint-Louis, xaw naa nuroog tuuti Saint-Louis, bari na lool géej te xaw a tooy itam. Nga dem ci ginnaaw ci côté Lendeng wuti Bargny, am ay sayaan.
Non, pourtant nag taxuñoo guus ñun Tëngéej côté boobu. Amuñu problème boobu, parce que ñun bu dul dara sax am nañ benn canal à ciel ouvert bu mag.
Lac bi seen canal bi ak remplacé.
Am nañ canal à ciel ouvert bu mag bu nga xam ne.
Waaw, boobu mooy lac bi. Mooy lacu Saint-Louis rek.
Mooy lacu Saint-Louis.
Yéen a Saint-Louis moom.
Alors
yéen a ay tabax, ay tabax, ay taax.
Et pourtant njariñ nag mi ngi si. Njariñ mi ngi ci lac yi wala bërëb yi nga xam ne ndox mi dafay daje. Ndax bu ñuy fàttaliku forage bu Bertilane, def naa noonu la ñu ko tuddee. Nga xam ne dañ ko waroon drainer yóbbu ko ci fa ñuy béyee mbéyu dër yi. Yaakaar naa ne bu ñu ko fa defee fu ci mel ni Lendeng gi nga xam ne yaa ngi koy wax, sama dëkk Tëngéej la ne. Waaye nag bu mu leen bett bu leen jékki-jékkee Lendeng amatul, ndax ñu ngi koy lotissé.
Donc
te ndeysaan Ñu ngi koy def ay dëkkuwaay, commencé nañ ko def ay dëkkuwaay, te pourtant nag légumes yu bari daanaka fa lay jógee.
lotissé pour dëkk wala.
Alors ki nga xam ne waaye fàtte naa tur bi, moom moo jiite woon baykat yi ci zone des Niayes, ndeysaan dem si àll si, yàgg na ko wax di bay bayum dër ba noppi it xëcc di fay ci ndoxum SDE bi dafay metti si ñoom. Alors li ñu bëggoon moo di ndox mi nga xam ne par exemple mooy forage kii bu lac bu Bertilane, xam lañ ko tuddee xaw ma, bu ñu ko mënoon drainer yóbbu ko ci zone des Niayes bi, dina doon lu leen di gënal. Ndoxum taw mi nga xam ne mi ngi tàggatémbe ci banlieue bi, am na nuñ ko doon liggéeyee ba nga xam ne dinañ ko yeggale fa ñuy bayee mbéyum dër.